Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla ci suñu ngëneel, nañ leen ko def ñu looloo ñu waar. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah.
Yow nag, yow xanaa da nga xamul nit ñi dañoo oor.
Ndox mi la lay piis léegi.
Piis.
Da ngeen woor.
Reewe.
Dañoo woor kay.
Yow yaa ma gën a réew.
Xoolal.
Ñu dijj yi.
Sa bëñu baay moo gën a dijj.
Boo ma waxatee sa
Dafa ma ama sa bëñu dijj.
Yow bàyyi, yow bàyyi.
Raax sa waaye ñii Gis nga li ma la xam nga lii maa ngi la ko doon wax ca début ba.
Waaye xale yi ngay topp di xeex ci koor gi.
Di nga yab yabal ba xale yi yab la. Ñii da ngay duma.
Ba déedéet, jarul duma.
Yow doo defee tous, da ngay wax rek.
Déglu ma rek, man mi wax, déglu ma wax la. Danoo nekk ci weeru koor, xanaa démb yëgoon ni weer wi feeñ na?
Yëgu ma ko de.
Bi nit ñi di wax ci weeru koor yi neewoo fi woon si démb.
Dañ kaa wax fii ci télé yi ak rajo yi.
Wax nañ ko fépp.
Man dégguma ko, gisuma ko.
Xam nga lu ma la bëggee gal. Kër gi mënu leen fi nekk te du ngeen oor.
Man xale laa, xale ni muy
Ma ne tey jàll na, suba da ngay oor. Dégg nga li ma wax?
Tooñ ngeen ma rek.
Naan nga tey, suba boo doo naan ci kër gi, da ngay woor comme ñëpp.
Bu fekkee yéen ma xëdd dinaa woor.
Waaw, man dinaa la yee, man dinaa la yee.
Bu ma xëdd dinaa woor.
Damal fi ma la yéen woon.
Fan?
Demal sa kër baay dem bi ma la yéen woon, nga wool ma ko, nga ne ma kan. Waaw, rakkama ko fa, demal. Man daay baay dem bi gaañu, baay dem bi gaañu, turandoom new fa.
Turandoo dem.
Demal.
Da nga mën yéeneen torop.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Man nekk di woor ba pare dem ay yéene.
Dégg nga saaga yi?
Non, man ñi yaa Non, yaa des ci ñii de.
Dégg nga saaga yi?
Man boo gisee ma naan la damay ber sama njël, lii la.
Waaw, dégg, voilà.
Parce que man fa ma jëm xam naa.
Waaw, déglu ma, foofu laa jëm si. Gis nga, nit ku baax dafay neex a waxal. Jullit nga, doo dara, nit nga. Lii ñu wax fee barka démb, njariñ kese la. Ay nit bu nu nekkee bokk benn kër dañuy rafetoo, cotiser lekk, lan moo ci ne? Waaye ne ci kër gu ndaw gi, ku ne bëgg personne njël, ñu mel ni ay kër wu dafa rafet.
Yow koor gu démarré wu, ku nekk di wan yoon wa nga bëgg a jaar.
Déedéet, dañu waxoon daal li ñu waxoon, dañ doon fàttali rek. Àdduna boo ci nekkee dafay am remix. Remix mooy ñu fàttali démb, après bu ñu jógee ci démb, ku nekk def li nga war a def.
Xam naa dinaa war de dem kër Maasu Ndaw.
Déedéet. Kër kan?
Maasu Ndaw, doomi As Ndaw ndukkumaan.
Maasu Ndaw daaw li nga fi doon wax daaw ba def fa li nga fi def. Maaleykum salaam. Maaleykum salaam.
Su ma doon yow, dañuy dem kër Maasu Ndaw, doomi As Ndaw ndukkumaan, ñu wooree foofu bali na kër gi.
Mën nañ fay dem rek, mën nañ fay dem di fa mus.
Ah.
Maaleykum salaam. Na ngeen def?
Na ngeen def?
Ñu ngi fi rek, alhamdulilah.
Ah, leen di vas-y, vas-y.
Jàmm rek, luy vas-y?
Vas-y mooy liggéey.
Yéen a ngi relax.
Waaw, yéen a ngi am jàmm. Alhamdulilah, toogal nii, toog leen, toog leen, toog leen, toog leen, toog leen.
Ah, na ngeen def?
Na ngeen def?
Ana waa kër gi?
Maa leen ko jàmm.
Jàmm rek kay. Na ngeen def nag?
Yéen a ngi am tawfeex.
Jamono.
Sant nañ bu Baal nañ la.
Baal leen ñu àq baax waay. Yal na Yàlla boole baal.
Amiin, amiin.
Ci weeru koor wi ñu dugg.
Amiin, amiin.
Yàlla suturaal ñëpp, alhamdulilah.
Amiin, amiin.
Na ngeen def nag? Taarikàlla alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Taarikàlla alhamdulilah.
Baa yéen a ngi am tawfeex.
Ñu ngi am jàmm bu baax waay.
Alhamdulilah.
Taarikàlla.
Alhamdulilah.
Na ngeen def?
Ah, mag ñi dañuy faral di wax ne nit looy def mu jig la.
Waaw.
Bu ko bàyyi.
Mu ngi noonu de.
Comme ñëwoon nañ fi daaw.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Comme niñ ko doon defee rek.
Kese.
Dugg ci kër yi.
Waaw.
Baalu ñëpp àq.
Kese.
Baal ñëpp àq.
Baal ñëpp àq.
Waaw, comme ñu ngi ci weer woo xam ne mooy weeru koor. Di weeru ngëneel.
Waaw.
Ñu ne nan ko def rek.
Dëgg la.
Baaxal.
Kon ba ma nekkul chef de quartier laa ko doon def.
Kon bu ko defee.
waxuma laa bi ma ko
Mu ngi noonu. Ñoom la fi Yàlla teg léegi. Xam nga koñ moom ak quartier ñoo yem. Parce que bu aw quartier bu amul ku ko gérer day bari ay protocole. Te daaw defe naa yéen leen renommé maire kër goo xam te ni moo ëppoon coow. Ren nag ñu ni leen teel a fànk affaire yi. Ba pare dafa amoon wàllu ëmbal affaire kii bi fi jugoon ah.
Non,
Waaw, mais loolu mooy xew.
Maa ëmbaloon.
Jëlal sa wax kon.
Waaw, mais
Ëmbal bi kay sama ëmbal la.
Waaw, moom dama bëgg rek ñu bañ dugg ci Waaw, lijjantil ba pare ma doog a
Waaw, moo tax bàyyi ba ma lijjanti ëmb gi rek. Booy, te ngeen a wax li leen fi indi.
Wax dëgg Yàlla.
Te ngeen bàyyi ëmb bi. Ëmb bi wax ngeen ko at at, yéen a ngi wax ëmb bi.
Révélation la.
Waaw, non, non, déglu rek, déglu rek. Seen problème ak seen coow wax leen ko te ngeen bàyyi ëmb bi. Parce que ëmb bi nag fa muy mujjee ak yéen. Parce que maa ko moom. Non, lu ma moom la.
Bul mer.
Du ma ko wiiri wiiri naan kana ëmb ak ko ëmbaloon ak maa ëmbal.
Waaw, waaw.
Loolu accepté naa ko.
Kër gi nga ne nag.
Non, man am lu may nëbb.
Waaw, jeex na.
Lu ne fàng.
Waaw, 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 léegi.
Sama doom ñoo ngi koy boot muy romb di ñëpp di ko gis.
Waaw, léegi kay jeex na. Jeex na, jarul mer.
Waaw, wax leen li leen fi indi rek.
Ma ne.
Kay.
Ku baax.
Kay.
Ma ne.
Kay.
Jërë ngeen jëf ci tànk yi ngeen def. Waxtaan wi dégg naa ko. Waaye dafa am fu ngeen juume. Fi ngeen juume fenn képp la. Chef de quartier ne woo ko.
Yëgul li xew.
Nekkoo fu chef de quartier. Waa, déglu ma rek. Daaw, jërëjëf. Daaw da nga doon protocole pour nekk chef de quartier. Waaye ku ne xam na ni bi jibi di gaañu. Man la woo ba ma ñëw. Mu wax li muy wax, bind ci ay kayit. Man 40 jours yi laay xaar mu jeex. Ñu woote réunion, ma samp sama drapeau ci koñ bi, nekk chef de quartier.
Loolu ay fen la.
Dégg nga réew gi nga réewoon daaw. Réew gi nga réewoon daaw. Moom nga gën a réew ren. Waaye ñun taluñu réewande.
Man damay réew di ko.
Taluñu réewande. Chef de quartier gi moom mënoo ko ne.
Waaye kii
Ndax chef de quartier bu ñu koy wax da ngay nekk référence. Waaye chef de quartier bu réew comme yow, duñ ko fal ci koñ bi.
Référence moo tax ma
Dégg nga li ma la wax.
Mais ça va.
Mbilim lacc nga saaga nit.
Yow laay waxal yow.
Xam nga ma référence la, boo gisee nit ñi jox ko protocole.
Yow xam nga looy mel ni jongoma buy wax nii.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Waxal waxi nit.
Yow looy.
Waaw, mais boo gisee gars yi jox ko protocole.
Sama secrétaire la.
Man maay secrétaire.
Waaw, baax na, waaw, waaw, baax na. Bu samp jotee di nga xam ndax da ngay wut secrétaire wala ci gannaaw ngay toog.
Ñu sempi leen te xaj samp.
Waaw, baax na,
Man maa fi ne.
Ku ñuy samp.
Voilà, man maa fi nekkul di discuter benn Dégg nga.
Bul négocier ak ñii. Bul négocier ak
Chef de quartier, chef de quartier la te man maay chef de quartier.
Dina leer ba 40 jours yi mat.
Yaa ngi dégg wax.
Bilaay, 40 ji bi guddi bu matee di nga xam ndax yow di yaay faloo doo falu.
Mais ku gaañu ni muy bindee lettre.
Waaw, dama lay wax rek.
Di feral ku gaañu.
Waaw, yow dama guñ ci loolu.
La jibi
Gaajo, dama guñ ci loolu.
Moo leerul.
Yow da nga bëgg a jël sa bopp nga forcer ko nit ñi, mënul ne.
Forcé wu ma ko.
Da nga koy forcé.
Man Yàlla ma samp.
Ku la fal?
Yàlla.
Yàlla moo la fal.
Moo ma samp.
Yàlla moo la yee guddi ni laay falu.
Moo ma samp.
Ba 40 guddi yi mat.
40 guddi kay.
Waaw, waaw, ba mat.
Kii est-ce que wér na?
Gis nga ku Yàlla samp, mbër mu Yàlla samp doo daanu.
Bu ñu 40 guddee.
Waaye doo daanu.
Man loolu la.
Bu ñu 40 guddi jotee, ba nu wàcc kaamil ba nuppi.
Waaw.
Di nga xam ndax yaay falom falu woo.
Kii moo dëgër fit.
Kër gi moo Di ko wax.
Waa jibi, yow looy fenal jibi? Lii rek am nga si bàkkaar.
Lii rek baax.
Mën ngeen dem.
Eh, ñibbi wuñ. Te yow maa ngi dégg sax ngay jéem a ñoddi di taawi.
Ñaw.
Di wax ay waxi ëmb ak ay waxi nii.
Waaw.
Li nga nit buñ la sàngee sutura, sàngal sa bopp.
Bul ko sàng dara.
Moo gën de.
Amoo sutura boo koy sàng yow. Sàngoo kenn sutura.
Yow
nettali kat nga. Koñ bi yëpp wax nga leen li xew.
Su ma doon nettali Xale bi maa ngi ko bàyyi te kon dama ko bàyyi.
Nettali kat nga. Waaw, yow xam nga naan ay xale bi
ma jël ko yóbbu ko dëkk ba sàng ko sutura la.
Waaw, yow may ñu jàmm.
Benn baat bu ma ko fi waxee boo xam ne waruma koo wax. Ku naka kattu xoonam ma gontu indi xale bi.
Yow muñal yow.
Indaaleel yaay xale bi.
Kii lu ñu wax na noppi.
Réew nga nekk nga war a bàyyi.
Man damay réew ba may
Da nga réew ba nga dof. Ah, réew waa yow.
Génn leen kër.
Très bien, ci biti.
Wax.
Eh, barki Rasulul.
Génn ci biti.
Lan?
Dama lay rey, barki Rasulaay, dama lay génn.
Boo dóoru alma dóor. Boo alma dóor.
Mais mën ngaa yor jaasi tiim nit ñi di waxee nii.
Faale wu ma loolu.
Xam naa ni mais jaasi ji xamaag la.
Génn leen ci
Nañ dem ale boobu am na rufi.
Sa waay moom xam naa am.
Non, bàyyi.
Ay tapet ngeen nga naan ay ca waay. Dox leen, doxal.
Eh, ci biti laa.
Su nekkee góor ngeen, kaay leen.
Waaw, ay tapet.
Su ma naa kat sa xol.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kii yii boo ko génnee da ngay dóor ko da nga bàyyi.
Lan?
Dama lay wax rek, doo ko dóor fii, doo ko dóor fii, tàppal ki nga koy tàpp. Yow te yow sa tàppet gi kañ lay jeex? Ah waay, wuy ma, nan dem ma jox la xaalis bi nga jox Fatou Kiné mu dem marché nag, bàyyi sa mère gi moo gën a rafet. Nan dem del dóoree, bàyyi tàppet, ragal nga torop. Jaasi boo ko yoree da ngay dóor wala nga bàyyi.
Aleykum, aleykum, yeah. Oh.
Décision boobu jël naa ko ba pare, waaw.
Nga jël ba pare.
Li ma la wax.
Rafet kaar, nekkal nit. Gis nga fii ñu toll nii, solidarité, partage moo fi am. Kenn motlewul. Mënumaa nekk ak sama nawle nag ci biir kër gi, ma nekk ak moom ci jàmm ak salaam. Tey jii balaa dara su ma dara xewoon ci kër gi, balaa samay mbokk di ñëw, ñoom ñooy ñëw. Nga bëgg a lekk sa ginaar mu rees ak jàmm, ngay melastiku, ñoom ñu lekk seen lan ceebu keccax. Foo ko teg?
Waa léegi.
Waa léegi mooy lan?
Waa léegi, léegi nag Kiné, gis nga am na situation yoo xam ne bu ci jéem a sax dugg, balee nag seen njël, ñun ñu téye suñu njël. Dégg nga, man fi mu ne nekkuma fi di njëlante kenn, kii di jël 2 jours wala 3 jours. Man dafa am ñu nekk sama ginnaaw di ma dimbali, ma am ay partenaire, comprendre? Partenaire yoon na damaa bëgg mu yem sama diggante ak yow. Ñoom balee nag seen ceebu keccax, ñun ñu téye suñuy ganaar, wan ko dër ko mu jeex ak jàmm.
Ah, rafet kaar, mbaa xam nga ne ñee ñu gën a gore.
Ci?
Yow génn béy nga di sàngoo ginnaaw dàq ko weñ, say nawle ngay jël di leen raxasal seeni suñ demee douche nga laab leen bañ seen ñu soog laa jox xaalis. Xam naa li ma lay wax de, li ñuy lekk lewut de. Au moins ñoom gore nañ toog ak seen xiif. Yow yàgg nañ fee lekk mbaxal mu tooy xepp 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 boo xam ne ndox lañ ko toggee ak tuuti xorom. Damaa bëgg nga fàttali ko démb.
Yow ni may amee xaalis bi da nga koo xam. Man samay géer a may jox.
Laab. Laab.
Ku may laab?
Xaw ma ko.
Tafa may jox, Tafa Kébé may jox ko naa damay laab Tafa.
Dee Tafa Kébé.
Ah, yaa ne damay laab Tafa, yaa ko.
Waxin la rek, xam nga Waaw.
Déedéet, Tafa Kébé may jox. Kon su dee moom xaalis bi ci Tafa laa koy, damay laab Tafa.
Rafet kaar na.
Ah, ñooñu da laa fiy jël seen xaalis Ak Mohamed Niang, commandant de douane, ñooñu laa fiy jël seen xaalis.
Tafa Kébé moom. Ah, waaw.
Li ngay dërëx lépp foofu lay jóge.
Waaw, kon baax na.
Kon bàyyi leen, ignorer leen.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Nañ souffrir ba dee.
Waaw, loolu loo ko jaral.
Ba souffrir, damaa bëgg kër gi souffrir, damaa gëj ji souffrir.
Eh, rafet kaar nag, maa la ko ñaan. Te xam nga lu ma la ñaan nga war ma ko.
Bàyyi ma duma leen benn yoon, bàyyi ma duma leen.
Dimbali ma rek, dimbali ma rek nag. Suñ toggee ginaar ñu woo leen ñu lekk, même su fekkee sax frite ba la ñuy lekk ak sauce, duñ jël ginaar gi yëpp, ndax nit doo ko invité mu yëy ba yeyaale bool bi. Dañ lekk tuuti sax jóg ne suur naa, au moins sax nga am ci Yàlla. Ndax yow wax dëgg Yàlla, ba nga juddoo ba léegi mosoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu Yàlla nangu. Donc lekk gi nangu nangu defal Yàlla nangu ko rek.
Te ñu leen a jox gàgg gi, gàttu ganaar.
Waaw, dégg naa seen waa kër dañ ko bëggoon na nga yaakaar nit ñi war nañ ko bëgg. Du noonu, ñëwal nii yow, xam naa li ma wax.
Man daal lu ne yaa ma ci dugal daal.
Rafet kaar, ñëwal rek yow nag. Ah, waaw, ñu dem rek. Waaw, nañ jënd nag lu doy sëkk nag, ginaar bu baax. Ñaari ginaar baax na.
Bàyyi ñu souffrir ba dee.
Du ma ko nangu.
Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.